Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa nabiyina wa mawlana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi jullit yi, fu ngeen mën a nekk ci àddina, ñu ngi leen di nuyuwaat ci nuyu lislaam, muy asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatu. Tey mooy aljuma, di 23 ci weeri décembre ci atum 2022, ci juddu yonent Yàlla Isa alayhi salaatu wasalaam. Waaye tamit di 29 ci weeri rakkaati gàmmu ci atum 1444 ci gàddaayu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu jóge woon Makkaal Mukarrama dem Madinal Munawwara bi anwaarihi alayhi salaatu wasalaam. Mbokk yu góor yi, mbokk yu jigéen yi, xam ngeen ne ñu ngi woon ak yéen ci waxtaanu doomu aadama bi nga xam ne mu ngi préparé pour génn àddina, ba su génnee àddina, waaye tamit ba keroog ñu koy jëbal boromam, comme ni ko wolof di waxee, maanaam ñu suturaal ko ci bàmmeelam. Yow mi nga xam ne yaa ñu doon topp, waxoon nañ ci lu yaatu. Tey nag incha allahu ñu ngi tàmbalee ci wax bi nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko waxoon. Mu ne jullit bu jigéen xaraam na ci moom muy tënji benn nit ku génn àddina lu ëpp 3 fan, lu may jëkkëram. Jigéen daal bu fekkee ne ab jullit la, jëkkëram rek la saña tënji lu ëpp 3 fan, maanaam naqarlu ko daal. Jëkkëram moom may nañ ko, lislaam sax moo ko sant mu toog 4 weer ak 10 fan pour tënji jëkkëram. Kon loolu tamit war nañ ko bàyyi xel ci mbir mi nga xam ne ñu ngi ciy waxtaan ak yéen. Wante ab jullit su génnee àddina tamit bokk na ci liñ koy waajalee mooy ñu fay ay borom, ndem amoon na bor. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf daan bañ a jullee nit ku am bor ba te ñu fay ay borom. Su nit gaañuwaan bee ñu woo ko pour mu jullee ko, li muy njëkk a laaj mooy ndax amoon na ay bor. Su ñu ne waaw, mu ne nañ ko fay laata moom mu koy jullee. Kon ab jullit su génnee àddina, na ay mbokkam yi sës ci moom garanti ne bor bi ko waroon ñoom ñoo koy gàddu. Su boobaa ki génn àddina moom buñ ko suulee dana mën a tàlli. Waaye su nekkut loolu, dañ koy takk ci bàmmeelam, dañ koy jéng feek ñuy fay ay borom. Ndax amit bu ñuy wax bor yi nga xam ne daf ko yore moom ki dee, war nañoo wax it ñi nga xam ne ñoo ko amee leen bor. Ndax loolu tamit moo doomu aadama ñoo ànd. Léeg-léeg nga yore ay bor yoo xam ne yow yaa ko jël ci nit, balaa nga koy fay nga génn àddina. Waaye it noonu tamit la nit ña mën a ñëwee ci yow, leb ci yow ay bor.
Balaa mu la koy fay nga génn àddina. Kon ñaari bor yépp nañ ko wax, waaye bi ci gën a am solo nag mooy bor bi nga xam ne daf ko yoreel keneen. Waaye ñaar yépp nag lu ñu war a leeral la, ndax suñu xamee ñaar yépp sax mën naa dimbale ay mbokkam pour mu gën a yomb ci ñoom, ñu mën a fay bor yi nga xam ne moom la ki dem bàyyi woon ci àddina, waroon ko fay laata muy génn àddina. Kon wa ala kulli xaal, ki génn àddina daal, bu ñu demee bee di ko jullee, ay mbokkam nañu garanti bor yi nga xam ne daf kaa yoreloon nit te fayu ko woon. Doomu aadama su génnee àddina, ay mbokkam li yàlla ci ñoom rek mooy ñu taqoo muñ ca métti métti ba nag. Fi nga xam ne fi la mbir mi amee, waxtu wi mu am foofee ngay muñee, waaye doo saalit kebetu wax li nga bëggoon a wax yépp ba sottal doog a muñ. Déedéet, muñ duñ ko defee noonu. Innama sabru inda satmatil ula. Muñ moom ca xew-xew bu njëkk ba la, foofa nga koy muñee. Kon soo amee mbokk mu génn àddina, loolu moom nga war a njëkk a def. Waaye tamit ngay bari looy ñaanal néew bi, di dellu ci Yàlla, ndax ki Yàlla yónnee woon ci ñun muy njol Makka alayhi salaatu wasalaam, moom moo waxoon ne amul benn jaam boo xam ne aw musiba dana ko dal ba sottal mu wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, allahumma ajirni fi musibati wa axlif li xayran minha, illa ajarahu llahu taala fi musibati wa axlafa lahu xayran minha. Ki Yàlla yónnee woon ci ñun muy njal Makka alayhi salaatu wasalaam dafa waxoon ne amul benn jaam boo xam ne ab musiba dana ko dal, lu mel ni mbokk mu génn àddina, mu wax ne yow Yàlla, ñun de yow yaa ñu moom, muy inna lillahi, waaye ñun tamit ci yow la ñuy dellu. Loolu mooy wa inna ilayhi rajiun. Yow yaa ñu moom te it ci yow la ñuy dellu. Yow Yàlla, Yàlla nag ñu yool, Yàlla nag ma yool ci sama musiba wii, waaye Yàlla nag ma wuutal lu ko gën. Yonent bi ne na amul benn jaam buy wax kàddu boobu lu mooy ne Yàlla dana ko yool ca musibaam. Waaye it gannaaw bu mu ko joxee tiyaabo, ndax dafa jël yépp jox ko Yàlla, Yàlla dana ko ci jox tiyaabo, waaye Yàlla dana ko wuutalal lu ko gën. Kon yow jullit, su fekkee ne am nga mbokk mu wàññeeku, soo bëggee am profit, ni ngay def mooy muñ rek. Soo muñee, Yàlla dina la bindal tiyaabo. Soo bindee, soo muñee, Yàlla dina la jox lu gën loolu. Leneen loo def nag lu bokk dëgg, da ngay am bakkaar, da nga ñàkk, da nga am bakkaar. Kon nag business bu nekk, doomu aadama lim ciy wut mooy profit. Àddina yëngatum yépp mu ngi mel ni business. Yàlla nattu na la, jël na sa mbokk, dëgg la metti na, waaye soo buggee nga am profit, ni ngay def mooy yomb na, da ngay muñ, jël sa bopp delloo ko ci Yàlla. Yàlla dina la bindal tiyaabo ba sottal, Yàlla dana la jox lu ko gën. Soo muñut nag, Yàlla li mu jël kenn mënu ko delloosi. Soo fa kebetoo, saalit fa, wax fa wax yoo xam ne lislaam du ko gërëm, da nga am bakkaar, te it Yàlla du la wutalal dara, ndax yow yaa ñàkkal sa bopp. Kon loolu tamit am na solo. Mbokk yu góor yi, mbokk yu jigéen yi, ba tey maa ngi ci waxtaan ci nit ku génn àddina wala kuy waaj a génn àddina. Léegi nag noonu la yonent bi alayhi salaam dafa waxoon ne Yàlla mu ne dafay wax ne sama jaam de Amut ci man benn pay su fekkee ne jàpp naa xaritam, jàpp naa mbokkam ci ñoñ àddina, waaye ba ma ko téyee ba sottal, moom mu jël loolu yépp delloo ko Yàlla. Yàlla mu ne kooku amul pay ci man lu mooy aljanna. Kon mooy li ma la waxoon rek, Yàlla mu ne yow jaam, su fekkee dangaa nekk ci àddina, nga ànd fekk sa mbokk, ñu toog ba jëmi jamono, Yàlla ci kàttanam mu jël sa mbokk ma delloo ko ci boppam, maanaam mu rey ko, yow nga muñ jox mbir mi yépp Yàlla, sa pay nekkul lu mooy aljanna. Kon ku am mbokk mu wàññeeku daal, soo bëggee Yàlla fay la aw yiw, Yàlla bindal la tiyaabu, Yàlla jox la lu gën loolu, ni ngay def mooy muñ rek. Soo muñee rek da nga am loolu. Léegi nag doomu aadama bi génn na àddina ba sottal. Doomu aadama su génnee àddina nekk ab julit, dañ koy sang, moo xam julit bu ndaw la wala bu mag, war nañu sang ko. Loolu mooy lislaam. Waaye nag julit yi nga xam ne dañ leen di sang, julit bu dee ci toolu xare, yéeféer yi rey ko, boobu bokk ci, boobu kenn du ko sang. Ku doon xeex ci yoonu Yàlla, jàkkaarloog ay yéeféer, yéeféer yi man ko rey ko, kooku kenn du ko sang, kooku dafa nekk shahid. Yonent bi alayhi salaatu salaam moo ko waxoon, mu ne bu leen leen sang, ñooñu dee ci toolu xare, yéeféer yi rey leen, bu leen leen sang, ndax bépp jam-jam wala bépp deret boo xam ne mu ngay bonni, mu ngay génn ci seen yaram ya, dafay nekk misk, mooy benn parfum bu neex ëllëg yawmal qiyaam. Loolu moo tax nit bu dee ci toolu xare noonu lañ koy suulee. Léegi nag ma dem ci naka la ñuy sangee niw. Mu nekk lu am solo ci jamono, ndax nit ñi am nañ ci itte. Yaa da ngay dem ci koñ, ñenn ñi xamuñu ko, ñenn ñi xam nañ ko waaye nanguwuñu ko. Li tax nanguwuñ ko mooy mën naa am dañoo ragal nit ku génn àddina. Jàng nañ ko gaa, waaye dañoo ragal nit ku génn àddina. Kooku donte xam na ko, soo ko wooyee dafay joxe ngànt. Am na nag koo xam ne jàng na ko, xam na ko, ñeme na nit ku génn àddina, waaye moom daal bëggut ko daal. Loolu yëpp daf ci dee am. Kon waaye nag li ci nekk mooy ab yool rek moo ci nekk. Bu fekkee danga koy def ngir Yàlla, defuloo ko ngir bañ kumpa, waa ji génn na àddina, naa dem bokk ci ña koy sang wala ma jiite sang ma ndax danañ ma ko jox pour bañ kumpa, loolu moom dafa xaraam ittifaaqan. Loolu moo tax nit kiy sang ab nit ku wàññeeku, kooku dafa war a nekk amiin, waaye nekk ku saalix, nit ku baax koo xam ne ku wóor la. Ndaxte lee tey su fa gisee loo xam ne lu naqaree nettali la, daf koy denc mu nekk bàmmeelu biir. Ndax amul kenn koo xam ne bëgg nga dem ba yegg foofu, ki lay tiim nekk koo xam ne sab noon la, nekk koo xam ne ku ñàkk sutura la, loolu kenn bëggu ko. Te nag lépp loo bëggul bu ko leble. Kon kuy sang niw war ngaa nekk ku wóor, waaye war ngaa nekk nit ku baax. Ndax amit su fekkoon ne dañoo jëloon ndox rek sotti ko waa ji génn àddina, yaram wi yépp dal di mat, ni konoon ni tamit dana doy. Buñ ko sàngee rek jullee ko jébbal ko boromam doy na. Waaye nag rafetut, melokaan wi rafet, lislaam gërëm ko, lislaam sopp ko. Loolu mooy nit ki bu génnee àddina nañ ko teg ci lu kawe. Léegi sax heureusement am na ñu bari ñoo xam ne am nañ ay béréb yoo xam ne dañ koy tabax, muy nekk boo xam ne tabax nañ ko, loolu rek moo nekk jubluwaay ba.
Defal ko lu mel ni benn tóoj nga xam ne foofu la ñuy teg ki génn àddina. Boo sottee ndox sax ci ki génn àddina, ndox mi dafay dugg dem ci pax yi nga xam ne foofu la ñuy denc ndox. Noonu lañ ko bëggee. Soo ko tegee ci lu kawe ba sottal, wax naa la sànq ne kiy méngoo di ko sang, kooku dafay nekk ku wóor, dafay nekk ku baax. Képp koo xam ne nag amuloo fa njëriñ, nekkuloo ne dangay dimbale ki koy sang, kooku soxlawut muy teew, ndax daanaka bañ kumpa rek moo ko fa yóbbu. Ki koy sang daal ak ki koy jàppale, wala ñaar ñi koy jàppale, ñooñu rek ñoo fay teew. Keneen ku fa amut soxla, amuloo fa njëriñ, soxlawut nga di fa teew. Léegi nag sang niw, yonent bi moo ko waxoon. Yonent bi dafa waxoon ne seen niw yi, ñi nga xam ne ñooy ñi wóor nañ leen sang. Loolu nag mooy sab niw waruloo ko jox koo xam ne wóorul, ndax kii sang ab niw, yonent bi nee na na ngeen ko jox ñi nga xam ne ñoo wóor. Léegi gannaaw boo ko tegee ci lu kawe ba sottal, ni ngay jëkk a def mooy da ngay nal biir bi, bës ko ci bësin bu woyof. Li tax nga di ko bës mooy amat na sobe soo xam ne demoon na ba war a génn, nit ki génn àddina dootul amati kàttan pour génn, ndax ki ko waroon a génn nekku fa. Te xam nga balaa nga ne naam da nga fay nekk. Comme moom génn na àddina, sobe si mu ngi waroon a génn, fa mu jógee jógee na fa te génnagut. Loolu moo tax ñuy bëgg nga nal biir bi, amat na loolee génn ci biti. Léegi nag soo ko nalee ba sottal, ni ngay def mooy da ngay jël morso, fekkee amuloo gant, nga def ko ci say loxo, waa taxañ ko ci. Su ko defee nga yéene ne danga koy sang. Su ko defee nag kanamam googu nga xam ne buy génnee dara ak yu mel noonu foofu lay jaar, nga raxas ko ba mu set, ndax amat na bi nga ko nalee ba sottal am na luy waaj a génn wala mu génn, te bëgguñu sa loxo bi, sa yàppi yaram di laal yàppi niw bi. Loolu moo tax te amat na it yooyu mën naa nekk ay feebar. Wala kulli xaal bañ feebar dem ci sa yaram, ak it bañ sa loxo bi sa yàppi yaram tegee ci yàppam ngay xam naka la mel, loolu dañ ko dàq, bëgguñu ko. Loolu moo tax soo koy raxas na nga jël morso nga taxañ ko ci sa yaram pour mën a raxas xar kanamam googu ba mu set, ndax amat na bi nga bësee biiram bi am na luy génn. Noonu la. Léegi nag soo ko raxasee ba sottal, ni ngay def mooy da ngay dindi morso bi nag. Su ko defee nga jàppal ko comme ni ngay jàppee pour julli rek. Soo ko jàppalee ba sottal, nga raxas genn wàlli yaramam, tàmbale ko ca bopp ba ba ci tànk yi ndeyjoor. Soo paree nga def càmmoñ. Nii la ñuy sange ab niw. Jarul nag ragal, ndax nit la woon ku génn àddina. Te it bu fekkee danga ko def ngir Yàlla, mën na laa waar, mën naa tax nga jege sa borom, ndax loolu dafay des ci sa xel, ndax dee moom ñépp a ko xam. Léegi nag mën nga ko raxas ci ñetti ndox wala ba juróom. Dañoo bëgg mu tóol, waaye fa ngay bàyyee na nekk fu set, maanaam yaram bi fekk set na. Ndaxam sax ndox yu mujj yi mën nga ko boole saabu ak yu mel noonu. Bu mujj bi sax mën nga ci def gëtt, mooy xetu laskulañ boo xam ne bu neex la, mooy ci ndox yu mujj yi. Kon nii la ñuy sange ab néew. Léegi nag ab julit boo xam ne jigéen la, su fekkee ne moo génn àddina, léttam yi dañ koy firi. Soo ko firee ba sottal nga sang ko, soo paree nga delloowaat ko, ndax noonu la ko yonent bi alayhi salaam daan digle. Su ko defee nag soo ko sangee ba sottal, nga fomp yaram wi yépp, fomp ko ba mu set.
Su boobaa nag nga doog a dugg ci mbiri càngaay. Noonu la. Càngaay nag, wala sax balaa may wax loolu, mën naa la wax ne góor ak jigéen bu ñuy sëy, ku ci njëkk génn àddina rek, lislaam may na la nga sang sa morom. Afwan, jëkkër bu génnee àddina, jabaram am na droit pour sang ko ndem ñeme na ko. Xataa bu fekkoon ne sax bi jëkkër ji gaañu dafa nekk ku ëmb, jëkkër ji gaañu ci timis masalan, par exemple, bi ñuy dem ba guddi gi sori, ndaw si am doom, kooku tënjam jeex na. Ndax Alquran dafa waxoon ne wa ulaatul ahmaali ajalahunna an yadaana hamlahunna. Jigéen bu ëmbee, jëkkëram gaañu, tënjam mooy mu imbi la mu ëmboon rek. Kon nag mu gudd mu gàtt, loolu moo nekk ëmbam, moo nekk yeddaa, moo nekk tënjam. Noonu la. Kon nag su fekkee ne góor gi dafa gaañu ci guddi gi, balaa fajar, balaa bët di set ñu koy sang, Yàlla def ndaw si am doom, kooku tënjam jeex na. Mu ngi mel ni jotewul ak jëkkëram léegi dara, ndax àq ji nga xam ne Yàlla moo ko ko tegoon, muy naqarlu jëkkëram. Comme niñ ko waxee woon léegi, jigéen warula tënji benn mbokkam mu génn àddina lu ëpp 3 fan lu may jëkkëram. Waaye moom nag, comme dafa ëmboon, jëkkër ji gaañu ne ci guddi gi, balaa bët di set mu am doom, kooku tënjam jeex na. Waaye li mu jeex jeex nag, ba tey am na droit, sharia may na ko pour su fekkee ne bëgg na pour sang jëkkëram, loolu mën na ko def. Lii ma lay wax, boo demee ci Cheikh Khalil radiyallahu anhu, ne noonu la koy indee. Waaye tamit naka noonu góor bu fekkee jabaram moo génn àddina, lislaam may na ko mu sang jabaram, toppatoo ko. Kon ñoom ñaar daal, ku ci njëkk génn àddina, sharia islamiya may na la nga sang sa morom. Li ci nekk nag, maalu shahid fiñ ko sukkandiku mooy waxi yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yonent bi dafa am benn bis mu wax ndey Aïcha ne ko su fekkoon da ngaa génn àddina, danaa la sang, danaa la sang. Kon nag loolu mooy tekki ne bu jabar jëkkee génn àddina jëkkëram, jëkkëram am na droit pour sang ko, waaye am na droit pour sang ko. Noonu la. Beneen bi mooy ba tey liy firndeel ne jëkkër mën naa toppatoo jabaram mooy imaam Aliyin karamallahu wajha. Imaam Aliyin bi Fatima génne àddina muy jabaram, doomu yonent bi alayhi salaatu salaam, imaam Aliyin moo ko sang. Kon loolu yëpp dafay nekk marje, dafay nekk sukkandikuwaay bu dëgër kene jëkkër am na droit sang jabaram bu génn àddina, waaye tamit jigéen tamit am na droit pour sang jëkkëram. Loolu moom mooy lislaam. Waaye ba tey ci wàllu woowu, jigéen am na droit pour sang xale bu góor bu génn àddina toll ci 6 at ba lu ko yées. Loolu jigéen am na droit pour sang ko. Ndax xam nga lislaam dafa fiir, dafa fiir bee jigéen ju génn àddina sax lislaam daf koy fiiree, saka nag ku génnagul àddina. Moo tax jigéen bu génnee àddina, imaam bi koy jiite warul taxaw ci ndigg li, na taxaw ca mbagg ya ndem jigéen la, ndax lislaam daf koy firee. Allahuma lu may yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom Yàlla ko jagleel loo xam ne moom rek la ko Yàlla may. Kon sooy jiitee jigéen joo xam ne génn na àddina, taxawal ci mbagg yi, waaye bu fekkee góor la, mën ngaa taxaw ci ndigg li. Kon nag loolu moo tax lislaam may na jigéen gaa mu sang xale bu góor bu toll ci 6 at ba lu ko yées, ndax foofu xale boobu taxagul, yeggagul ci âge boo xam ne mën naa Yëngal jigéen. Kon loolu lislaam may na ko ko. Amaa nag góor moom mu sang xale bu jigéen, loolu moom ñooñ xam-xam dañ ko sib, dañ ko sib. Yeggul ci xaraam nag, waaye dañ ko sib. Waaye loolu yëpp nag, bu fekkee am na ku koy def daal ku jigéen, góor moom mën na koo sori, ndax lislaam dafa fonk diggante jëkk góor ak jigéen daal, nu ñu gën a sore rek moo gën. Noonu la. Léegi nag xam naa li may jeexale mooy sang. Léegi niiw bi sang nañ ko ba sottal, wax naa la niñ koy sangee. Léegi nag ñu dem ci sang ko. Jullit dafa war ñu sang ko, waaye war na tamit ñu sang ko gannaaw buñ ko sangee ba sottal, ci loo xam ne day muur yaramam yépp. Noonu la ko lislaam bëggee. Bu fekkee ne góor la, mën nañ ko sangee ñetti càngaay, mën nañ ko sangee ñetti càngaay. Boo demee ci Risaala Ibnu Abi Zayd al Qayrawaani, mu ne bu fekkee danga ko defal teraxlaay, defal ko mbubbu, defal ko kaala, ñetti morso yooyu da nga koy calculer. Kon bu fekkee juróom nga ko bëgg a sange, da ngay jëlaat yeneen ñaari càngaay sange ko ko, su ko defee mu nekk juróom. Jigéen tamit mën nga ko sange juróomi càngaay ba juróom-ñaari càngaay, waaye nag bu mu nekk lu mukk loo xam ne da ngay xaabaabal. Su fekkee ne ñett yi mën na koo sang suturaal ko, wala juróom laay wax jigéen ji, su fekkee ne mën na ko sang dëgg-dëgg, loolu doy na, ndax dañoo bëgg càngaay daal mu nekk lu tool, ñett wala juróom wala juróom-ñaar, noonu la. Kon ndaxamit bu la neexoon ki ngay sang nga jël ñetti càngaay rek taxañ ko ci, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam noonu lañ ko sangee woon. Dañoo jëloon ñetti mbalaan taxañ ko ci rek, noonu lañ ko defee woon. Waaye bu la neexee nag mën nga koo defal lu mel ni taraxlaay, defal ko mbubbu, defal ko kaala, jëlaat yeneen ñaari càngaay taxañee ko ko, loolu mu su ko defee mu nekk juróomi càngaay. Noonu la. Jigéen ñi tamit bu la neexee nga defal ko juróom, ndem mën na koo suturaal, wala nga defal ko ba juróom-ñaar. Kon noonu la. Càngaay nag dafay nekk lu weex, waaye dafay nekk tamit lu set. Loolu dañ ko ci bëgg, na nekk lu weex waaye na nekk lu set. Ama bees gi nag loolu moom itteelut ñu. Waaw, mën naa nekk rek bu set, waaye mu nekk lu bees, mu nekk lu weex. Ndax am nag bees ak ñàkk bees moom, loolu moom soo ko amee baax na, soo ko amut it ba tey na nekk lu weex waaye na nekk lu set. Yonent bi alayhi salaatu salaam moo ñu ko waxoon. Yonent bi dafa waxoon ne na ngeen di sol yére yu weex, waaye ndax yére yu weex moo gën ci seen yére yépp nag. Waaye it su ngeen amee ku génn àddina, na ngeen ko sàngee lu weex. Loolu moo tax ñuy bëgg nit ki bu génnee àddina ñu sàngee ko yére yu weex, waaye it mu nekk lu set. Su ko defee nag nga fatta ay bën bënam yépp, lépp loo xam ne am na bën bën nga def ci witteen, def ci gët. Béréb yi nga xam ne tamit daf ko doon sujjootee, muy ñaari loxoom yi nga xam ne moom lay teg ci suuf, ak jëm bi nga xam ne moom lay teg, ñaari wowam yi ak ñaari cati tànk yépp nga def ci gët. Malaan mi nga xam ne tamit moom nga ko sànge nga def ci gët. Kon noonu la, ndax noonu la ko lislaam bëggee. Waaye yonent bi alayhi salaam nag moom ñetti mbalaan lañ ko taxañ yu bees, sallallahu alayhi wa sallam. Amu doon mbubbu, amu doon kaala, noonu lañ ko defee woon. Waxoon naa la ne nit su génnee àddina nañ ko sang, nañ ko sang. Waaye nag ba mu des koo xam ne dafa nekkoon ci xarmal, dafa armaloon xaj bi sottal, Laata ajam gi di mat mu génn àddina, kooku noonu rek lan koy suulee ci bàmmeelam. Mbalaan mi nga xam ne moom la gàccoo woon ak teraxlaay gi nga xam ne moom la yore woon, noonu rek lan koy suulee. Duñ ko defal parfum, duñu muur boppam, ndax xarmal boobu mu nekkoon ci àddina, ëllëg yowmal qiyaam suy dekki noona lay dekkee, dafay dekki di wax labbayka. Loolu amoon na ci jamono yonent bi alayhi salaam. Benn waay boo xam ne daf doon aj, Yàlla mi dara teewut mu daanu ca waruwaayam bi mu waroon. Bi mu daanoo, Yàlla dogal mu génn àddina. Yonent bi ne na ngeen ko sang ci ndox ak sidéem, na ngeen ko sàngee yéreem yooyu mu doon xarmalee, bu leen ko defal gëtt, bu leen muur boppam, ndax ëllëg yomal xiyaam buy dekki day dekki di wax labbayka. Kon nit bu fekkee dafa xarmal aj ba sottal, laata muy jeexal mu génn àddina, nii lañ koy def. Mbokk yu góor yi, mbokk yu jigéen yi, tey fii laay yem ak yéen. Amat na, mën naa la wax ne li ci gën a bari yépp wax naa la ko, waaye amat na, danañ fi ñëwaat waxaat leneen loo xam ne mu ngi aju ci jullee gi ak yu mel noonu, ak suul geeg ñemin seen ak ñi koy gunge. Loolu amat na, incha Allahu dinañ ci ñëwaat. Yal na Yàlla def ci ñun dégg ak topp, def ko ci yéen. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.